Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñuy suivre ci Yalla Kobale TV. Tey ñu dalal suñu doomu ndey, suñu xarit Babacar Thiam, l'électricien, borom BCE. Ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Déthié mi ma invité ci plateforme bi naan Yalla Kobale TV, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal réussite ci secteur bi mu dugg.
Waaw Babacar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, bëggoon nañoo xam ci yan ngay yëngu, ci lan ngay dox.
Waaw, ah, comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñun ñu ngi yëngu ci wàllu naan électrotechnique, di servir fii ci Amar Trading Company, di naan électromécanique. Au delà loolu, ñu ngi yëngu aussi ci wàllum installation domestique ak installation industrielle hors de Amar Trading.
Waa ci biir Amar Trading gi ngay yëngu, bëggoon nañoo xam biir Amar Trading ndax yow am nga fi loo xam ne lu la metti la, mbaa li nga fi dund lépp de la neex, nan nga fi doxe daal, bëggoon nañ cee xam dara.
Waaw, bon, mais satisfaction, comme ni ma la wax tout à l'heure rek, àdduna moom, nit ki foo mën di nekk, même sa kër sax doo ko nekkee yor ko, munoo am 100% lu la neex. Àdduna foo mën di nekk, muy sa kër, fi ngay liggéey, lépp da ngay muñ rek, parce que àdduna moo muñ la xam. Parce que itam nit ki doo nekkee néegu góor, yaay liggéey, faaw nga muñ te xool ci sa bopp rek. Yow réseau bi nga nekk nii tey, am na ci ñoo xamante ni dañ naan saa yi moom muy def nii, mais yow ngëm-ngëm gi nga am rek, loolu moom mooy sa réussite.
Ndeysaan, comme li nga wax leer na, mais dañuy dégg ci biir gars yi ñu naan Amar Trading, Amar ci boppam taalibe Maam Fall la, dafa wàcce niveau, def boppam taalibe. Boo ko fekkee ci biir employé, da ngay jàpp ne du kii moom entreprise bi sax. Ndax mën nga ñu cee leeral dara?
Bon, waaw, comme ni nga ko waxee rek, yow daanaka fi laa la fekk ci Amar Trading. Amar, loolu nga wax, c'est vrai, man gis naa ko ci moom, parce que bon, nit ku solide la, nit ku wàcc la, presque day wax ak ñëpp. Moom daanaka ñëpp lay communiquer. Daanaka doo fi ñëwee, waxuma la ñi fi am 2 ans rek, soo fi defee une semaine rek dina xam ne nit ku oyof la, dina communiquer ak ñëpp. Waaw, nit ku ñàkk problème la. Te itam di ko féliciter bu baax ci initiative am ak njàmbaaram, parce que bon, li mu def rek, c'est pas facile, parce que am na ñu ko ëpp xaalis foofu te investir ñu li mu investir. Ñoom itamit, bon, ñu ngi dund seen xaalis autrement, mais moom dafa ñëw investir, di ci dimbali ay doomu aadama ñu bëree bëri. Loolu rek réussite la.
Waaw, kon gàccee ngalaama Amar Trading. Kon lan ngay wax ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekk ak Amar, liggéey ak moom? Ban conseil nga leen di jox, nan lañ war a doxe pour jàppale Amar, jàppale seen bopp? Parce que borom xaalis yu bëri ñu ngi fii Sénégal, dañuy yor seen alal, mais au lieu ñu tabax ay entreprise, jël fa ay ndaw ñu liggéey, seen xaalis ci leneen lañ koy dugal. Moom mi nga xam ne Yàlla dafa dogal nag mu jël alalam def ko fii, jël ay ndaw réew mi ñu di ciy liggéey. Kon lan ngay wax ndaw ñi nekk ci biir entreprise bi di ko liggéeyal?
Waaw, du ne ndaw ñi jóge, du ne ndaw ñi rek, ça veut dire que ni ndaw ñëpp, muy ndaw ñi nekk ci Amar Trading ak ndaw ñi nekk autrement ci yeneen entreprise. Ndaw li may conseillé jeunesse bi ak sama morom yi mooy jeunesse bi, mooy nit ki foo mën di nekk di liggéey rek, amal ngëm-ngëm ci li ngay def ak muñ ak détermination, parce que loolu mooy base réussite doomu aadama. Nit doo nekkee di liggéey, mën nga nekk di liggéey dans une société, nekk fi pendant 20 ans, soo amul ngëm-ngëm bi ak détermination bi, ça ne vaut rien, doo ci am benn réussite. Donc nit foo mën di nekk, un, muñal; deux, am sa détermination; trois, ak li la tax a jóg. Loolu soo ko defee rek, di nga ci am benn réussite bi. Loolu moo am solo ci doomu aadama.
Waaw, lan ngay wax site bi nga xam ne tey moo def le tout fekk la fi nga toog waxtaan ak yow? Noo gisee site bi? Am nga ci lu la neex wala am nga ci lu la naqari? Noo gisee site bi daal?
Waaw, di jégalu tuuti, ñu tëjee ci site bi léegi. Xam nga ay ñun ay murid la, ay taalibe la, taalibe Sëñ Tuuba. Di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla guddal fanam bu baax a baax. Di ñaan Yàlla màggal bi ñu entamé, dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may ñu kàttan bu ñu fa demee, may ñu doole.
Parce que lépp loo gis rek ci lii la commencé. Ay Dakar Buzz yi ngay gis nii, bon, doo xoolee d'ici 2010, ay sites yu ndaw la woon, peu de personnes ñoo koy seetaan. Tey Dakar Buzz nekk na daanaka site boo xamante ni am na télé yu ndaw yoo fi nekk loo xamante ni moom moo leen ëpp doole. Kon loolu li ko may ñi ko moom mooy ngëm-ngëm. Te itam xam naa ni ngëm-ngëm boobu mu ngi ci yow ak détermination, parce que yow da ngay fekk nit sax boo xamante ni nit ñi soxla ñu ko gis, nga ñëw defal ko interview. Donc ça veut dire loolu amour la ci métier, te métier loolu moo ëpp solo. Yàlla na Yàlla jàppale la ci, Yàlla defal la lu kawe ci sa njort, li nga ci xalaat lépp.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Yàlla ubbi ci wërsëg ak ñeneen ñoo xamante ni mën nañu dem bay fay ci Yàlla Koumbala TV.
Waaw, doom day gërëmal ñi ngay gërëm ba ñu nekk Amar Trading Company, ñu daal di émission.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp ñu nekk ci Amar Trading Company, di gërëm Déthié mi borom site bi, di gërëm caméraman bi Astou Gueye, di gërëm Amar mi nga xamante ne mooy le PDG. Waaw, au-delà de ça aussi, maa ngi yëngu ci man aussi ci métier domaine bi, am benn genre plateforme bu ndaw boo xamante ni TGE la, boobu mën naa ko moom, di ci góorgóorlu nag, di ci yëngu lu ndaw. Waaw, am ñoo xamante ne ñoo ko bokk di liggéey, mu mel ni Magna, ñoom ñu ngi sama ginnaaw, ak Modou ak Malick, ay boy yu am détermination ñoo xamante ni xaaruñu ma pour liggéey. Wax dëgg Yàlla, dañuy am chantier sax, ma toog presque ba chantier bi jeex te duma fa dem, te du leen neexoon ne ñoom ñoo koy liggéey. Di leen gërëm ñoom ñëpp. Waaw, ay jàmbaar la trop. Di gërëm ñi ma bokkal Amar Trading ak parce que gisuma fi ku bon, ñëpp ñu baax la, macha Allah, parce que ku yeewu 7 heures du matin di dem di uti loo am rek, jàmbaar la. Di ñaan Yàlla barkeel ñu fi am ñi ñëpp. Jërëjëf.
Amiin, barke Borom Touba. Kon sama gars yi, comme niñ ko waxee rek, ñu dalaloon suñu doomu ndey Babacar Thiam, le électricien, borom xool bu rafet, borom xoolu jamaa. Di nuyu soxnaam Awa, di nuyu suñu caméraman soxna Astou Gueye, di ziare suñu patron, suñu lépp, Amar Trading, Baye Fallou, Mam Fallou bi, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Comme ni gars yi wax ci moom chaque jour, moom borom xool bu rafet la, borom baax la, foo ko fekk day wàcce niveau am, di waxtaan ak jaam Yàlla, di kaf di ree ci loo xam ne yombul ci borom entreprise. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm, di am mbégte kontaane ci yéen rek. Soxna Astou, ziare nañ la, bége la, ñaanal la jàmm ak tawfeex.